بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mbokki àdduna, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokku taalibe, seen mbokku daara Xaadim Gay dellu si waat na ci seen site bi, seen bii nga xam ni moom la ñu tuddee Rahmatullahi, muy yërmande Yàlla ji nañ ko daan waxe rek. Di ko ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, kàddu gi képp koo xam ni dégg nga ko ak ku nekk ci àdduna, Yàlla na la Yàlla defal yërmande, Yàlla na la Yàlla xool bëtu yërmandeem ëllëg, Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bokk na ci turam yi nabi rahma, mooy yonent bi yërmande bi. Fa tabaarakallaahu, kon rahma ji dellu si waat na, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ci sunu jëmm yépp nag, ëllëg yowmal qiyaam ñu bokk ci ñi ko Yàlla di xool bët boobu. Tey ñu dellu si waat nag ni ñu leen ko diggee woon rek ci seen bi nga xam ni liñ fi fas yéene waxtaane rek mooy lu jëmale suñu diine kanam, waaye nag bëgg ci waxtaane itam lu yéwénal suñu diine, ndax jullit warul jëf benn jëf lu dul daf ci am, daf ci xam àtte Yàlla. Niñ leen ko diggee woon, tey ñu dellu si waat bëgg a waxtaane qawaidul islaam, muy ponk lislaam yi. Ñu nafaraat ko bu baax nag, ndax bari na koo xam ne tey boo ko laajee ponk lislaam yi ñaata la, mën na ko wax. Am na ñoo xam ni itam xamuñu ko. Moo tax la mag ma doon wax rek, bopp bu tuuti buy dëkke sedd moo gën bopp bu rëy boo xam ne dafay dëkke metti. Xam-xam bu tuuti wala leçon bu tuuti bu nu jàpp moo gën leçon bu bari te doo ko téye, doo ko xalaat, doo ko jàpp. Tey bu ñu waxee ponk lislaam yi, ñu ni juróom la: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, iqaami salaati, itaai zakati, sawmi ramadaana, xajjil bayt liman istataa ilayhi sabil. Ñun ñépp xam nañu ni ponk lislaam yi juróom la. Bi jiitu mooy dangay seede ni Yàlla rekk mooy buur. Waaw, dangay seede ni Yàlla rekk mooy buur, mooy sunu boroom ñun ñépp. Te nag seede bi ngay seede ni Yàlla rekk mooy buur, doo ko bokkaale ak dara. Moo tax Yàlla waxoon na ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Waaw, na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale ak dara. Moo tax foofu foog ñu taxaw fa, ndax bu ñu waxee ponk lislaam yi juróom la, ñu nafar ko, mokkal ko, ndax dafay yem ci mokkal ko rek? Déedéet, waaye dañ ko war a dund. Benn bu nekk ñu taxaw ci càmbar ko, jullit bu nekk xam lan moo ci laaj taxawaayam, lan la ko ci lislaam sant. Ndax bu ñu waxee ni Yàlla mooy suñu borom, waruñu ko bokkaale ak kenn. Waaw, waruñu bokkaale Yàlla ak kenn. Moo tax boo jàngee suuratu Luqmaan, da ngay dégg Luqmaan ak doom ja. Luqmaan ak naan doom ja: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ey yow sama ndoom, maa ngi lay dénk bul bokkaale Yàlla ak kenn. Waaw, ndax bokkaale Yàlla mooy bàkkaar bi gën a foor. Moo tax dégg ñëpp, ñun ñëpp xam nañu ni Yàlla nee na dinaa jéggale bàkkaar yépp ba mu des ko ma bokkaale. Moo tax bu ñu waxee ni Yàlla mooy suñu buur, mooy suñu boroom, ñun ñëpp tudd ko ni moom, mu nekk loo xam ne lu tudd suñu làmmañ yi seede ko, ndax dafay yem rek ci loolu? Déedéet. Ndax tey kiy dund laa ilaha illallah rek laa wax, ki wax laa ilaha illallah. Moo tax boo xësee wax laa ilaha illallah, sañotoo def lu laa ilaha illallah di tere. Soo xësee wax laa ilaha illallah, ndax moom nga dégg benn boroom xam-xam naan ndax laa ilaha illallah war na tiim laa ilaha illallah ni ko deq rendi, su ëllëgee ñu taxaw ci kanamu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah lañ lay laay laa ilaha illallah. Waxin la, maanaam boo xësee tudd baat bi rek ni Yàlla mooy sama borom, waroo ko bokkaale ak dara. Lépp loo amee tamit nga jàpp ni Yàlla moo la ko jox, lépp loo ñàkk nga jàpp ni Yàlla moo la ko xañ. Moo tax bu ñu jàngee histoire yonent Yàlla Nuux, ñun ñëpp xam nañu ni yonent Yàlla Nuux woote na 1000 at yu manqué 50, am nu ñu sax ëpp na ko. Benn baat rek la ko Yàlla joxoon, mooy sa xeet nañu wax laa ilaha illa Allah. Waaye xoolal, durant li mu woote yépp, 1000 at yooyu wala lu ko ëpp, wax nañu ni 40 personnes la Nuux am, 40 personnes, 40 nit. Ndax lan? Ndax dañoo bañoon ñoom wala dañoo xamoon baat bi li muy tekki? Waaye ñun, ma al asaf, tey ñun bari na kuy tudd laa ilaha illa Allah, te ndax est-ce que xam na baatu laa ilaha illa Allah? Waaw, est-ce que xam na baatu laa ilaha illa Allah? Moo tax bu ñu waxee ni laa ilaha illa Allah, bu ñu ko xësee tudd suñu làmmiñ yi, dafa war a feeñ ci suñu cër yi. Waaw, dafa war a feeñ ci cër yi. Cër yi daf ci war a feeñ, war a bokk bañ a bokkaale Yàlla, wéetal suñu boroom, xam ni Yàlla rek moo fi nekk. Kon muy benn. Kon nag bu ñu waxee ponk lislaam yi, bi njëkk mooy shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu gëmee ni Yàlla moo fi nekk, fokk ñu gëm ni yonent bi Yàlla moo ko yónni ci ñun. Nan lañ koy gëmee? Mooy dañuy dégg aaya bi Yàlla wax ni, Yàlla ne na na ngeen ma jaamu, waaye nag na ngeen roye ci sayyiduna Muhammad. Moo tax mu ni nag na ngeen jaamu Yàlla, waaye na ngeen roy ci sayyiduna Muhammad ni muy jaamoo Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Yàlla nee na su ngeen bëggee ma bëgg leen, topp leen sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo déggee ñu ni Yàlla rek, ki ciy teg mooy sayyiduna Muhammad. Ndax dañuy yem rek ci ni Muhammad ñu ni sallallahu alayhi wa sallam, baax na, julli ci moom baax na, waaye fexe ba tegu ci yoon wi nga xam ni foofu la tegu woon. Mooy seede ni Yàlla moo fi nekk, waaye seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni ci ñun. Bañ a yem rek ci bëgg naa ko rek, ndax Sénégal tey koo wax mu ni sopp na bi, koo wax mu ni sopp na bi. Waaye ndax dafay yem ci làmmiñ rek? Déedéet. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin wattaabi an sunnatal muxtaari taxtanimi. Waaw, loolu la maam Cheikh Al Hadj Malick wax. Bëgg naa yonent bi, bëgg naa yonent bi, te li mu yonent bi andi woon teguwoo ci yoon woowu, sa bëgg yonent bi daal des na. Istimaali sunnati min jumlatil umami. Waaw, kenn ku nekk ka nga bëgg, dangaa war a fexe ba la muy def nga jéem koo def. Ndax tey jii ñun ñëpp gis nañu ñi nga xam ne bëgg nañu ay musiciens, dañuy dem ba di leen roy ci seeni solin. Ñi nga xam dañu bëgg ay footballeur, dañuy dem ba di leen roy ci seeni solin ak seeni football, façon footballeur, façon football bu ñuy def. Kon ñun buñ nee bëgg nañ Sayyidina Muhammad, seede ni Yàlla moo ko yónni ci ñun, war nañu fexe ba tegu ci yoon wi yenent bi tegu woon. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam itam war nañoo gën a lépp, war nañoo gën a lépp. Ndax keroog ba mu nee Seydina Omar, ba Seydina Omar duggee ci diine ji, mu ni ko: "Ah Omar, dugg nga ci diine de, da ngay gëm ni Yàlla moo fi nekk." Mu ni ko: "D'accord naa." Mu ni ko: "Da ngay gëm ni man Yàlla moo ma yónni?" Mu ni ko: "D'accord naa." "Dama lay gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa jabar, gënal la sa ay doom." Omar ni ko: "Ah, gëm naa ni Yàlla la yónni de, waaye nag pour nga gënal ma samay jabar, gënal ma samay doom, ah nag loolu nag àggaguma ci." Yenent bi ni ko: "Kon sa ngëm matagul." Waaye Omar keroog ba mu demee càmbar boppam, dellu soit ci yonent bi ni ko: "Ah, yow mi Yàlla yónni ci ñun dey, na nga seede ni man gëm naa ni Yàlla moo la yónni, te seede naa ko itam. Bi ci des mooy lépp lu nekk ci sama loxo yaa ko moom. Bi ci des mooy yaa ma gënal sama jabar, yaa ma gënal samay doom, yaa ma gënal sax sama bopp." Allahu akbar. Te saxaaba yi lu ñu mës a wax rek ci ñoom dëgg gu wér la. Kon nag bu ñu gëmee ni Yàlla moo yónni yenent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ koy topp, dañ koy bëgg, waaye dañuy fexe fi yenent bi jaaroon ñu jaar fa. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waaye ñëw na ci moom ni ko: "Yenent bi, dama lay laaj kañ la yowmal qiyaam, kañ la yowmal qiyaam?" Yenent bi ni ko: "Waaw, ana loo ci waajale, loo ko waajale?" Li tax man di loolu mooy nit boo bëggee dara wala ngay gëstu dara, war na fexe ba la ngay gëstu itam nga am loo ko waajale. Li tax man di loolu mooy ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam war naa fexe ba feeñ ci say cër, war naa fexe ba bu jàkka ji noddee nga jóg julli, war naa fexe ba feeñ fi yow ci lépp loo xam ne nii tabaarakallaahu war na mën a wax ni ñu xam ni kii ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag mi ngi noonu. Kon mu mel ni tudd nañ baatu seede bi, Yàlla moo yónni, Yàlla moo fi nekk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni. Beneen bi ci des mooy lan? Iqaami salaati, mooy taxawal julli. Taxawal julli, mbokk mi, ki gëm ni Yàlla moo fi nekk, gëm ni sayyiduna Muhammad Yàlla moo ko yónni, mbokk mi, mu seede baat yooyu, war naa fexe ba taxawal julli. Julli nag, ah, du loo xam ne dañuy ñëw rek mu jot rek ñu ñëw kàbbar sëlmal. Dinañ ñëw ci thème yi ci kanam. Julli dafa am lu ko jiitu, mooy laabu xadas ak laabu xabas, laabu biir ak laabu biti. Loolu yépp dinañ ci ñëw ci thème yi ci kanam, insha Allahu taala.
Kon bu ñu waxee iqaami salaat, lu ci topp itaa zakaati, mooy génnee azaka. Kon mooy ñetteelu ponk bi wala ñeenteelu ponk bi mooy génnee azaka. Kon day dellusiwaat ci li nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ki su gëmee Yàlla dafa war a fexe bay attewoo li Yàlla tëral ci moom, mu fexe ba tënku ci lool. Kon képp koo xam ni ab julit nga, macha Allahu, Yàlla may la alal joo xam ni mat na nisaab bu ñuy wax ni lii képp ku ko am ci alal bu tollee nii war ngaa mën a génnee azaka. Fa tabaarakallaahu, na nga bàyyi xel ni azaka jooju am na noo ko génnee, waaye am na nu ko lislaam tërale ni lii ñii ak ñii ak ñii ñoo ko moom. Xam naa dinañ ci ñëw beneen yoon incha Allah. Kon itaa i zakaati. Kon ban moo ci topp? Mooy sawmu Ramadan, moom la ñu génn, mooy woor weeru koor. Mbokk mi, boo gëmee ni Yàlla moo fi nekk, gëm ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yónni, nga taxawal julli, génnee azaka, lan moo ci topp? Mooy woor weeru koor. Woor nañ ko ba àggal, mbokk yi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, Yàlla nañ ko téewe déwén yu bari, Yàlla nañ ci génn ak mention très bien, comme ni ma ko waxee woon ci thème yi passé. Kon sawmi Ramadan ak noonu. Kon ban moo ci topp? Mooy xajjil bayt liman istataa ilayhi sabil. Mbokk mi, mooy aji Màkka ca néegu Yàlla ba, fa tabarakallahu. Ndax Màkka nag, Yàlla mooy wax ni boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liman istataa ilayhi, Yonent bi nee na képp ku ko man, képp ku ko man, aj Màkka war na la. Physique, finance, yooyu yëpp, ak li nga xam ni mooy wér ak alal ak yi nga xam ni moom mooy daje ci yow pour nga mën a dem aji Màkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na su boobaa na nga dem aji Màkka. Kon tabaarakallaahu, juróom yooyu mooy juróom yi nga xam ni mooy ponk lislaam yi. Waaye waruñu yem rek ci mokkal ko, waaye dañoo war a nag fexe ba nafar ko, di ko dund. Saxaaba yi, lépp lu mës a wàcc, muy aaya Alquran wala muy xadis boo xam ne dafay digle ak di tere, saxaaba yi buñ ko xësee jàng rek dafay feeñ ci seen cër yi. Kon ñun tamit war nañu fexe ba lu ñu dégg ni lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, Alquran moo ko digle, war nañu fexe ba buñ ko jàngee ba mokkal ko, mu fexe mu feeñ sunu cër yi. Kon mbokk yi, leeralal nañ la sunu kemtalaay kartan lan mooy gëm Yàlla, lan mooy wéetal sa borom, lan mooy sopp Sayyiduna Muhammad wala topp Yonent bi, lan mooy taxawal julli, lan mooy génnee azaka, lan mooy woor weeru koor, lan mooy aji Màkka. Kon nag xam naa thème yi di ñëw insha Allahu taala, mu mel ni waxtu yi nga xam ni moom la ñu amoon mi ngi ñuy tàggu. Fa tabarakallahu, dinañ ci ñëwaat gën a leeral li nga xam ni moo nekk ci thème bii nga xam ni moom la ñu waxtaane léegi. Buñ ca jógee nag, insha Allahu rabbuna rahman, danañu dellusiwaat nag ci li nga xam ni moo di Laxdari yi bi, comme niñ leen ko dige woon, andi point par point balaa ñuy àgg ci julli gi, balaa ñuy àgg ci woo ci yi nga xam ni moo nekk ci yi yàq njàpp ak yooyu yëpp, incha Allahu taala dinañ ci ñëw. Kon mu mel ni ñu ngi leen di tàggu fii, ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu ñu teewaat ko beneen yoon incha Allahu taala. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi safoo seen bi, fa tabarakallahu, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli ñu sutura, yal na Yàlla dolli ñu defal tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir bi jaayi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.